Salaamaaleykum mbokki àddina, salaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina yéen waa campement Ngexoox. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen saa su nekk ni ngeen di participer ci biir émission Yadicone TV. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Ñun lu ñu am campement Ngexoox moo nu ko gënal. Loolu moo tax saa su ne dañuy gëstu xool ndaw campement Ngexoox ci li ñuy dox lu mu doon. Yaakaar naa ne tey samay invité, bu ngeen leen xoolee bu baax a baax, xam ne deretu campement Ngexoox tey yëngu na, deretu campement Ngexoox tey kontaan na, parce que ay fierté campement Ngexoox laay indi sama biir émission Yadicone TV tey. Ndax nag lii émission nawetaan la, ndax dañu ne compétition nawetaan, jàmbaar bu ne moom moo fay daje. Waaye bu compétition bi jeexee, ñu xool meilleur buteur, mooy ki ëpp li mu dugal, ñu xool meilleur joueur, mooy ki gën a joxe, ñu daal di leen ni sargal, nominé leen, ne leen carrément neexul ba neexul, yéen yéene ay jàmbaar. Kon dafay jar ñun ñii tamit xamante ne ñun ñoo nekk ay porteur de voix, nekk ay jàmbaaru campement Ngexoox, ñu wane ko ba Sénégal gépp xam ne fépp fu ndaanaan di nekk ci àddina rek, campement Ngexoox la fekk mbaax. Looloo waral tey émission bi Yadicone TV xewewul fenn, campement Ngexoox la xewee. En tout cas, képp ku ci bëgg a am lu la leer, abonné ci biir Yadicone TV. Tey nag maa ngi dalal Papa, mu nekk joueur ASC Daara Ji. Ren ñu jël coupe bi nga xamante ne mooy yëngal àddina fu mu toll nii, coupe boo xamante ni compétition bi dañoo tegoon 1 million 500, ñu ne guddi guddi 1 million ba Daara Ji lay fanaani, fanaani na fa. Waaye kii ma toggal ni tamit moom mooy Mor Fall, ñu gën ko xam ci joueur Kër Madior, waaye nag mu nekk fierté wu campement Ngexoox. Moom itamit tey ji mu nekkoon ci compétition bi, daal di jël meilleur buteur, di ko jaajëfal. Mbokki Sénégal, yéenay jugé, mbokki Sénégal, yéenay atte. Tey jii li waa campement Ngexoox def, ñëpp kontaan nañ ci. Ñu nekk ay ndaw. Dama leen di bàyyi ak micro bi, bàyyi leen ak télé bi, bàyyi leen ak fans yi, bàyyi leen ak am di jàmm yi, ñu daal di nuyoo, ñu daal di ubbi waxtaan bi. Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu lay bàyyi ak mbokki Sénégal nga nuyoo ak ñoom.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar leen ñëpp, di leen béggee. Bon, di la remercier yow mi Papa Keita, yow mi def émission bu nice bi quoi, di wane talent Ngexoox yeeg doomu Ngexoox yi quoi, xam ne ñun ñëpp Ngexoox la ñu bokk, Ngexoox la ñu jàpp, moom la ñu gën a bëgg mu dem ci kanam. Waaw, ñu leen sant, di leen gërëm. Bon, man nag maa ngi tudd Papa Ndiaye, ñu xamee ma koñ daara ji quoi, mais dama naan Papa bu campement Ngexoox. Waaw, loolu moo ci ëpp solo quoi, jaajëf.
D'accord, dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax. Dañuy dem ci Mor, moom itamit déglu ko, mu nuyonteeg am di jàmm yi. Mor, ñu ngi lay jaajëfal ba.
Waaw, jaajëf Papa, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di la nuyu yow, di la remercier aussi, di la wax kontaan naa vraiment si invitation bi et tout ça. Di nuyu sama grand frère Papa, di ko féliciter de passage, moom mi meilleur joueur et tout ça. Waaw, di la wax ni tamit, bon, kon ñëpp gis nañ liggéey bi rafet bi ngay def ci Ngexoox, di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan ba nga mën di ko def ak feneen ak feneen, représenté feneen Ngexoox, parce que ñun amuñu lu dul Ngexoox. Waaw, jaajëf.
D'accord, mu ngokk nuyoo bi riis na. Waaye yéen mbokki Sénégal, yéen ñiy seetaan, mbokki àddina, maa ngi leen di jaajëfal. Man DJ Papa Show, dañuy daal di faram-fàcce mbir yi, ñu xool nan la ñu waajalee seen saison, ñu xool nan lañ ci duggee, ñu xool tey nan la ñu waajalee ba am jàmbarte bu toll ni ñu daal leen ne franchement parler, yow yaay meilleur buteur, ñu ne kee tamit yow yaay meilleur joueur. Léegi dañuy xool ñoom naka la ñu préparé ba loolu noonu ñu daal di koy jël ak footballu campement Ngexoox nu mu méttee, ñoom ñaar ñu jël ko. En tout cas, damay ubbi waxtaan bi ci Papa. Papa, nga nekk ASC Daara Ji, nekk fa jàmbaar, nekk fa leader boo xamante ni dañuy naan sa Papa bu footballu, est-ce que équipe bi dina gañ? Léeg-léeg gars ñi dañuy jël seen mystique yëpp daal di xëpp ci Papa. Papa, kan mooy Papa ci biir Daara Ji?
Bon, Papa ci biir daara ji, lu ma mën a wax daal mooy nit la koo xam te ni gars yi jox nañ ko benn confiance boo xam te ni man mii sax lu may wax rek des fois daf may jaaxal quoi, parce que bon, bëri naa fa ay morom, bëri naa fa ay maas, mais bon, franchement parler, koñ bi fi ñu ma teg, man mii xam naa ni kawe na quoi. Waaw, parce que am nañ ci man confiance, dañ may bàyyi ma def loo xam te ne lu ma neex laay def si wàllum këyit. Du ma am benn accompagnant, dañ may bàyyi ma demal sama bopp def loo xam te ni gars yi mooy loolu. Bon, teg ma foo xam te ni tamit wax dëgg sa Yàlla moom kuñ fa teg moom di nga rey sa bopp quoi, pour xam ne chaque jour nga ñefe di jéem a indi ndam ci koñ bi. Waaw, waa koñ ba moom, bon, ama seen fay pour di leen sant, di leen gërëm rek, te di leen wax rek heure bu ñu ma soxlaa rek man maa ngi fi quoi, pare naa lépp pour ñoom quoi, waaw.
D'accord, dégg ngeen lu mu wax bu baax a baax, mais ñu bëggoon a xam sa hivernal nan la, parce que da nga ñëw ak forme bu doy waar. Gars yi noonu naan Papa dina ñëw wala du ñëw, Papa ne leen tey laay gën a ñëw. Lan la sa préparation saison, lan la Ba nga ñëw indaale doole bu bari, indi expérience bi ñu la xamee woon, lan la?
Bon, ren saison bi nu mu demee, bon, dama koy teel a wax quoi, waxoon naa ko mais naa ko répété waat. Jël moon décision sax pour football ren, ndax damaa jëloon décision pour bàyyi quoi, bàyyi booy football. Mais wàllum hivernal beeg préparation bi, c'est que daa amoon ay match sélection yu bëri yoo xam ne dañ ko doon football, te dama ci doon football lu bëree bëree bëri quoi. Loolu xam naa moo ma permettre ma am benn forme boo xam te ne mooy loolu. Par la suite ñëw naa ba suñu jour premier match laay soog a jënd daal sax pour football. Ndax pare mu woon pour football, franchement parler, booy laa bëggoon bàyyi ren ñu dem, man ma yore wàllu coaching bi quoi. Mais ba ma demee ba xool, xam ne ay problème am na, xam nga ñu am benn problème effectif bu ndaw nii, am ay quelques problèmes comme ay sa bu nekk am na problème. Bon, ma xaru ñëw football quoi. Mais par la suite xam naa ne compétition mënoo koo def te jàppoo. Foofu laay naxee nit ñu bëri quoi, ndax heure ma jógee julli ji fajar si lay jaarale noonu dem dawi, balaa moo set ma duggaat seen biir gàlle.
Ah, ci suba si quoi.
Voilà, si fajar gi. Waaw, comme man damay xër li liggéey, su ma wàccee 18 heures damay dem rek day daal di complété. Waaw, léegi gars yu bëri nag duñu comprendre mu demee, moo tax dañ naan nii day naxante, mais football ku koy def, surtout football biir campement gii nii, soo jàppul doo dem.
Soo jàppul doo dem.
Non, doo dem. Waaw, le talent seul ne suffit pas quoi.
Loolu dëgg la. D'accord, dégg ngeen bu baax a baax lu mu wax, làkkul ay tubaab de, wolof yi set wecc lay làkk. Waaye bu ñu jógee foofu dañuy laaj Mor. Mor dina jaajëfal bu baax a baax, mais Mor bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul, te Mor chaque at day gën a tàng jër. Mor, jigéen ñi wax nañ ko, góor ñi wax nañ ko, dëkk bi ñëpp wax nañ ko. Mor chaque jour bu balu sax yaakaar dañuy am problème, parce que am na seen match yoo xamante ne wane na ko. Mais Mor, sa préparation physique lan la? Ni ngay duggee terrain lan la? Ni ngay fonctionner ci biir terrain di joxe lan la? Ak nag nga duggee ci saison ren bi?
Waaw, man moom genre football laa am quoi, football laay def, football laay pratiquer. Bon, mooy sama vie, moom kese laa am. Dama doon jouer championnat daaw ak Kër Madior Ligue 2. Bon, bi championnat bi jeexee, entre temps demoon naa tamit nekkoon Dakar scout dafa entraîner di maintenir forme quoi. Man parce que même bu compétition amul sax damay entraîner, damay football, affaire yooyu noonu. Mais loolu moo may aider ci lu bëri quoi. Moo tax xam nga rek parfois nag ay critiques du dina am ak affaire yooyu noonu. Loolu tamit damay gën a motiver pour may gën di évoluer. Waaw, gars yi nag dañ naan Mor bu footballul ASC bi duñ gagné wala affaire yooyu noonu. Non, demeewul noonu sax.
Mais loolu gaa yee ko wax, gaa yee ko wax, ñun waxuñu ko. Yaakaar gépp ñoom benn baat boobu la ñoo Mor bu football ñun match bi amatuñ ci yaakaar. Loolu lan la?
Waaw, gars yi ñoo ngi koy wax, mais demeewul noonu, parce que tey jii tamit xam nga Mor benn nit kese la, te football moom bon 18 ñooy dugg ci terrain bi, am remplaçant et tout ça. Mais peut-être tamit am na loo xamante ni Yàlla da koy may nit, comprendre nga, ba man su ma ñëwul après day feeñ ci équipe bi et tout ça. Mais nekkul que ni su ma ñëwul tamit dafa nekk sama coobare, parce que day am ñu ma doon woo sax di ma mere wala affaire yooyu noonu, comprendre nga. Mais xam nga football tamit man dama nekk jeune di football, am lu ma ciy séntu et tout ça, parce que nawetaan dama ciy jàpp nii rek football, parce que sama koñ la, lu mënta ñàkk moom faaw ma am. Waaw, damay ñëw nii football pour dem sama yoon quoi, mais pas pour toog fii et tout ça. Mais bu ma ci nekkee tamit dama ciy nekk. Waaw, parce que bëri na ay jeunes yuy football fii nii, xam nga ñoom fii rek lañ ñem quoi di football. Peut-être ñoom seen vision loolu la leen may, mais man moom maa ngi séntu leneen ci football bi, mais pas ay football nawetaan affaire yooyu. Loolu sax moo may gën a aider nag. Par exemple man su may football nawetaan jàpp naa ne damay football nii petit tournoi affaire yooyu noonu quoi, mais nekkul tamit lu ndaw. Comprendre, parce que man dama li may football ay championnat ak yooyu noonu, après damay am expérience et tout ça. Loolu noonu moo may gën a jàppale pour chaque année may gën di évoluer affaire yooyu noonu quoi, loolu kese la.
D'accord, dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax. Comme ni ma ko waxee sànq rek laa koy waxaatee, làkkul ay tubaab, olof yi leer nañu la làkk. Waaye loolu yéen yaakaar naa ni yéenay atte. Déglu ngeen lépp, dégg ngeen ñoom ñaar ñi nga xamante ñoom ñooy samay invité lanu wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko bu baax a baax. Mu nekk ci nawetaanu campement Ngexoox. Foofu nag laay dugg nag, ndax foofu lu jar a tuuse la. Léegi papa di la jaajëfal. Tey ñu gis campement Ngexoox, rythme bu mu nekkee woon ci sunuy papa, ci sunuy maam, sunuy rak, sunuy lépp tout, ba léegi moom lay doxee. Loolu laa mën a wax. Football bi amul changement, chaque jour même rythme la ñuy football, chaque jour même étape la ñuy football, chaque jour même difficulté. Mais ma bëgg a xam tey yow loolu ban message ngay lancé pour nit ñi mën ko dégg, parce que ay jeunes talent ñoo fi ne, yow ak say morom ak say mag yoo xamante ne bàyyi nañ football te football rek lañ doon def. Jafe-jafe boobu noonu campement di dund lan la?
Bon, loolu wax ja day yomb quoi, parce que soo xoolee campement lu tax ba tey mënuñoo avancer mooy maanaam wàllum infrastructure moo des quoi. Comme tey rek maa ngi ko doon wax sama koñ, Suñu xoolee, suñu wax ne dëgg rek, xam nañ stade bii nii mënatul ci population campement Ngexoox quoi. Lu ñu mën a def pour gars yi tabaxal leen stade bu bees boo xam te ne day nekk sur les normes, xam nga, ànd ak les normes du football, gars yi nañ ñu ko tabaxal quoi. Ensuite, pour leen football bi gën a développé, moom laay wax chaque jour, foog ñu am fi benn centre bu mag boo xam te ni day jël jeune talent yi, di leen couver, di leen former, xam nga, di leen jàppale tamit pour ñu mën a génn. Parce que soo xoolee fii Ngexoox, produit yi fi nekk nii yëpp, après gars yi ñoo siy bénéficié wu. Ay équipe Mbour yaa koy jël, après équipe bu Dakar yi.
C'est vrai.
Waaw, parce que ñun instant bi amul dara loo xam ne dañ ko ciy bénéficié wu. Tey jii Ngexoox moom laay wax, ay grand joueur rek ñoo fi mus a jaar. Mais amul kenn koo xam ne ni dem na fa sori.
C'est vrai.
Te loolu nag, pour ñu bañal ko suñuy rakk, loolu dañ ko war a xeex léegi dès à présent. Même ci yoo demee ba ci équipe communale bi sax, man moom laay wax chaque jour, les mêmes têtes ñooy tourné. Mais nañ leen nangu, xam nga, ñu raxasaat, defar ba mu baax. Ndax nit ki soo bëggee dem fenn, il faut nga nangoo daj lu metti. Waaw, pour Ngexoox dem, bu ñu naxante quoi, nañu jël loo xam te ne les hommes compétents, ñu teg leen fa à la place quoi. Parce que loolu mooy te ñu bàyyi raayante beeg naxante bi.
C'est vrai.
Waaw, loolu mooy lu ëpp solo quoi. Mais surtout infrastructure bi, surtout wàllum terrain, stade bu bees, loolu Ngexoox war na koo am. Ndax loolu day jëmale football dëkk kanam quoi. Waaw, loolu laa ci.
D'accord, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax, te yaakaar naa ni bari na ci ñoo xamante ñu ngi seetaan, xam nañu réalité campement Ngexoox. Dëgg du romb nopp. Yéen a dégg baax baax la mu wax, yéen a gisé, waaye nag man maay filmer mu ngoog. Waaye Mor, ñu ngi lay jaajëfal encore. Mor, tey dañu gis bu ñu nee ASC Yaakaar amoon na ay footballeurs yu mag a mag yi fa jaar. Tey ñu gis ñoo xamante ne ainsi ñu ngi toll ci fin de carrière, te waroon nañoo lekk ay xaalis bu bare bare. Bu doon tey ji mën a football mooy tax a lekk ay milliards. Gëm naa ni am na ñu nekk Yaakaar ñoo xamante ne tey waroon nañoo mën a lekk xaalis bu bari ci football. Tey damay tudd tur parce que Alioune Fall Beggu, pour man tey jii war naa mën a lekk lu nekk ci football, bu dee mën a football moo koy maye. Mais tey jii ñu gis ne ni neex nakari mu ngi toll ci fin de carrière, parce que ainsi âge ba mu amoon mënatu ko am, te âge ba day dem, te bu dem du ñëwaat. Tey ñu gis ni nu footballam nar a mujjee ci ay nettali, waaye amoon nañ fi Aline Fall, amoon nañ fi diw, amoon nañ fi diw, amoon nañ fi diw. Est-ce que yow tiitoo ñu ne amoon nañ fi Mor, amoon nañ fi Mor ci footballu Ngeexoox, jàppale wuñu kenn, te boo génnee nuñ la war a nawlooyee duñ la nawlooyee noonu? Tey jii Ngeexoox jàpp ci ca lañ lay gën a nawloo que nga génn dem beneen dëkk. Tey jii pour ñu nawloo la foofu day xaw a bett. Mais yow doo jékki-jékki rek tiit, jaaxle ne non, man est-ce que du ma bàyyi wala soit du ma xool leneen, parce que lii nii kat jëmul kër, ñi ma ko d'accord ñu ngi Ngeexoox te demuñu fenn?
Waaw, li nga wax noonu am na quoi, mais man bon, Yàlla dafa def ni nag bon, peut-être Aline moom genre dama koy seetaan parfois muy football et tout ça, te xam naa ni manque de chance moo tax signé wul pro et tout ça, comme Papa mi toog tamit ak keneen ak keneen, parce que bëri na si dëkk bi quoi ñoo xamante ni am nañ talent te fu ñu dem si monde bi mën nañoo football et tout ça. Mais man yooyu man doxew ma yooyu noonu quoi, doxew ma loolu noonu, parce que tey jii football da ngay def li nga war a def, jël lépp après nga teg ko ci loxoy Yàlla et tout ça. Bon, loolu moo tax man moom yooyu noonu du ma ci am certitude quoi, parce que man dama ciy nekk ba ma ciy toll, après su jeexee mu jeex. Man loolu laa gëm. Loolu moo tax quoi. Moo tax yenn détails yu bëri après man du ma ko sax doxaalee. Parce que Aline sama mag la, ñooy fanaan, ñooy génn, ñooy def lépp. Comprendre? Mais bon, terrain moo ñu boole, après bu jeexee jeex na. Sama heure entraînement bu jotee ma dem entraîne, nekk ci li ma nekk. Waaw, gëm sama bopp kase. Parce que peut-être moom Yàlla dafa defoon ni moom warul mën a signer pro et tout ça. Comprendre? Yàlla tamit pourquoi pas tamit mu jaarale ko ci man, ko mën na ko bañ a jaarale ci man, jaarale ko ci keneen ak keneen, parce que fii nii tamit tarbiyu kase moo fi nekk. Waaw, man moom awma dara lu may tiit ci loolu, parce que man dama cee nekk nii, dama cee war a nekk. Après waaw, lu Yàlla lu ñëw nag ñoo xam ni Yàlla la quoi.
D'accord, jaay cere, jaay laalo fa cere ba jare, dafa mel ni noonu la ko wolof ba waxee. Waaye nag tey foofu foog ma ñëwaat ci léegi léegi, parce que papa daf ci souligner lu am solo, mu ne tey ji ay produits Ngeexoox moom la yeneen dëkk yi di utiliser. Non, loolu am na solo, te xam naa ni deuxième partie bi foofu foog ñu laal ko, ndax la mu wax kat wax ju wér la. Nee na ay produits Ngeexoox moom la ñi di utiliser ci yeneen dëkk yi. Loolu di ngeen ci am leen leer. Nañ dem publicité, ñëwaat léegi.